Lu leen ñooñu tontu?
Xaalu balaa.
Xaaloo ñu ne ay kay bala ay kay.
Walakinakum fatantum anfusakum.
Merci. Fatantum anfusakum. Ay kay ñun ñoo nekkoon àdduna, mais yéen jaamu Yàlla gi ngeen doon def ca àdduna, mais ngistal la woon ak naafeq ak gëmu leen ko, sellul woon.
C'est vrai. Sellul woon.
Merci beaucoup.
Ci Yàlla, ci Yàlla.
Ah,
Maanaam batterie yi branché ngeen ko de, mais amoon courant, du chargé.
way amul courant, déedéet, du chargé. Naafeq branché na courant mais du chargé imam, parce que deful lenn ci Yàlla tax mukk. Yemut ci, mais naafeq xol fuñ toll ñu ngi bëgg yónnent bi dee tey, dee tey laa wax de.
Subhanallah.
Yéen yu ma yéene wuñ yónnent bi jàmm. Naafeq du yem ci li muy def gëmu ko, mais day bëgg ki koy maanaam day bëgg ki koy def mu dee tey, mu dee tey. Yéene wala lu baax. Kon yéene wuñ jullit ñu lu baax, ñu ngi ànd ak ñoom di def ak ñoom ak yëpp, ñu ngi julli ci juma, ñu ngi woor, ñu ngi dem Màkka, ñu ngi def lépp, mais yéene wuñ lenn l'islam. Ndegeen seen sago yónnent bi dee tey. Moo tax Yàlla ba ñuy toog di làmmeñ di wax, Yàlla fa duriba baynahum bi suurin, Yàlla séparé leen ak benn miir. Gis nga ko am de, ñu ne suur boobu mooy suurul araf, ndeysaan, mooy suurul araf.
Ahraf. Kon dam àjjana, am safara, am ahraf.
Waaw, mooy am araf, suurul araf la fa jaarale ndeysaan.
Comme bac day am d'office, am oral, am ajourné.
Merci, voilà, merci beaucoup. Mooy suurul araf. Araf nee nañ juróom-ñeenti xeet dinañ fa dugg, ñoo xam ne dañ jàpp ne duñ dugg àjjana.
Ndeysaan. Kon salle d'attente la en attendant.
Salle d'attente la en attendant bu Yàlla réglé ñiy war a dugg ñëpp, yow nag di ngeen traversé, mais araf lañ leen di teg ci digg bi.
Allahu akbar.
Araf mooy miir bi jaar diggante safara ak àjjana, fa lañ leen di teg, tegandi.
La hawla. Tegandi.
Merci beaucoup.
Xaarandi.
Xaarandi bu ñu réglé waa àjjana ba ku ne jël sa chambre ba pare, yéen ñu xëcc leen dugal leen, di ngeen dugg.
Ah, ñu xool. Ndeysaan.
Waaw, mais balaa ngeen di dugg nag gaa yi dugg ba noppi, fa ngeen xaar ba pare.
Fa ngeen xaar.
Ñu ne miir boobu la Yàlla jaarale diggante naafeq yi imam ak ña gëm Yàlla.
Ndeysaan. Imam
Naafeq yi nag ne ci gannaaw naan leen yunaadunahum, ji leen woo, alam nakun maakum, xanaa nekkul woon ak yéen ci àdduna. Gaa yi ne leen bala ah kay ñoo bokkoon àdduna de, walakin wante yéen fatantum da ngeen a finnaaloon anfusukum seen bopp, maanaam defu leen woon lenn bi ngeen koy def te Yàlla tax.
Fatanto.
Ngistal la bu dee lu ñuy wane, wala déggatal la bu ñuy lu ñuy déggale. Naafeq defut lenn lu sell ngir Yàlla. Moo tax Yàlla tontu leen foofu ne leen, ñu ne gaa yi ne ah kay, aywa aywa
Imam, balaa ngi avancé, boo doon taxrif, parce que yaa ngi naan naafiq yi ñoo am problème bi, yaa ngi noon naafiq yi ñoo jullit ñoo nekkoon benn benn benn.
aywa.
Booy définir lan mooy naafiq?
Yonent bi nee na dafa am mandarga, dafa am signe.
Ah, ay signe.
Ñu naafeq mooy lan? Yonent bi mu ne isa hadasa kasaba, suy fen, suy wax lu mu la wax rek fen la.
Déet waay.
Naafeq duy wax dëgg. Jaral na ko nag gëñ ci borom asamaan. Man su ñu may waxee yow, boo gëñee rek pare naa ci yow imam. Soo gëñee rek pare naa ci yow.
Maanaam giñ dee tax doo ko gëm,
Gëñ day tax du ma la gëm man, parce que nit ko war ngay dëggu ba soo waxee ñu gëm la, looy gëñ.
jaru ko,
Te naafeq yonent bi ne isa hadasa kasaba, déggloo ko, suy wax day fen, da koy booleeg ay gëñ te dara du ci dëgg. Su ko neexee mu gëñ ci Yàlla, su ko neexee mu gëñ ci sëriñ bu mag,
dafay gëmu ko, te lay dóor.
fekk na gëmu ci dara, dalay dóor, waxul dëgg. Kooku na mandargale ci na isa hadasa kasaba.
Benn.
Wa isa waada, wa isa maanaam wa isa waada axlafa, bu la joxee rendez-vous du ko def, da lay faussé.
Kon lampam day fay.
Lampam day fay, parce que fen day fay lamp, faussé rendez-vous day fay lamp.
Déet waay.
Yonent bi ne wa isa utumina xaana, boo ko wóoloo mu war la, te war day fay lamp. Moo tax naa fekk du am leer yowmal xiyam imam.
Moom day dikki fay lampam.
Waaw, moom de waaw,
Ah imam, moo tax mooy fan anfusakum, da ngeen a sonn rek, branchement benn lamp ñëwul.
merci beaucoup. Waaw, merci. Fatantum anfusakum mooy lu ngeen di def rek defaloon ko ci Yàlla tax. Ba muy wax dëgg waxul dëgg, isa hadasa kasaba, ba muy wax waxul dëgg. Wa isa waada axlafa, boo lay joxee rendez-vous waxul dëgg. Wa isa utumina xaana, boo ko wóoloo mu war la. Mais sëñ bi kii kay sëñ bi maanaam amul lenn lu mu def te Yàlla tax, moo tax amu fa leer. Bala walakin fatantum anfusakum, loolu la leen tontu. Ah kay ñun ñoo bokkoon àdduna, mais jëf yu nekkuñu woon benn. Ñun dañ doon def te Yàlla tax, yéen da ngeen doon def dara te gëmu leen ci dara, dara taxul ngeen def ko ci.
Wa tarabastum.
Wa tarabastum, te su ngeen sañoon yonent bi day tey. Tarabus imam mooy kii xaar nga am lu bon,
Ki la yéene musiba.
ki la yéene lu bon, koo xam ne xaarul ci yow lenn lu ma nga am problème, mooy tarabus.
Ok, mooy ñi xamante ni lu bu la dara dalee ñu kontaan,
Bu la dara dalee ci lu baax doo leen dégg, mais soo amee problème ñooy njëkk génne wax, mooy tarabus.
maanaam yéenewul la jàmm.
Yéene wuñ la jàmm. Moo tax moo ne mënoon la ndegeen seen sago yonent bi faatu tey. Wa tarabastum, lu mu ci teg?
War tabattum, war tabattum, war tabattum.
Ah, wa war tabtum, ngeen am sikki kak ay wa shakkakum, irtiyab rayba ci la rayba jógee. War tabtum, rayba ci la bàyyi ko, la rayba fii. War tabtum, ngeen am dut ci l'islam bi. Na fekk li muy def imam amu ci certitude, lu muy def rek dut li ci am. Gëmuñ yonent bi, gëmuñ l'islam. Moo tax sëñ bi foofu yowmal xiyaam imam duñ fa am leer, mënuñ fa am leer.
Mënuñu fa am leer.
Wa xaratkumul amaani.
Wa xaratkumul amaani, ay mébét nag moo leen nax. Mooy lan? Deewaguma léegi, deewaguma léegi. Imam, loolu sànq nañu bare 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 bare, sànq nañu bari. Wa xaratkumul amaani, amaani nax nañu lu bari, nax nañu.
Amaani mooy lan?
Amaani mooy ay mébét.
Ok.
Ay mébét. Xam nga yonent bi doon na wax ni alkayisu man daana nafsahu wa amila lima baada al mawt, wala ajisu man atbaa nafsahu hawaha wa tamanna ala lahi al amani. Dégg la, nee na ki yeewu imam mooy kuy lebal boppam, condamné fii sa bopp.
Ok.
Nga xam ne lépp loo liggéey da nga naan du ma ko fayee ko, mais li may liggéey yowmal qiyaam laa bëgg Yàlla jox ma ko. Kookoo yeewu. Waaye wala ajis, ki faible nga xam ne yeewul imam, mooy man atbaa nafsahu hawaha, bakkanam daal bànneexam rek du topp, te boo waxee mu ne Yàlla baax na.
Ci Yàlla.
Loolu sànq nañu bari yaa imam, ne ci li leen neex bu ñu waxee nga ne Yàlla baax na, gaa yi dañoo soxor, Yàlla lakkut kenn.
Waaw.
Alxuraan nee na loolu sànq nañu bari.
Yàlla du bind jaam di ko lakk.
Yàlla du bind jaam di ko lakk.
Te yow nga yore xar rendi ko.
Yooyu mooy amaani. Waaw, te nga yar xar def ci moom ba pare tër ko rendi ko.
Waaw, di laaj mu tàdd.
Waaw.
Chef Aïda.
Merci. Di laaj mu tàdd.
Chef Aïda.
Ba pare te naan Yàlla du bind. Yooyu sànq na lu sànq nañu bari yaa imam, moom lay wax noonu.
Xaw
Waxarat kumul amaani. Merci beaucoup. Lan la ñuy teg?
N'est-ce pas? Mais imam, balaa ngi avance, parce que maa ngi réaction yi, mais naafiq nga wax ni li muy wax du dëgg. Imam, li muy wax du dëgg.
Isa hadasa kasaba.
Ñun fii suñu politique yi ñu ne liñ la dikk, yow mi ko gëm rek sa problème la yow.
Waaw, parce que ñoom politique gu Machiavel lañ yor. Machiavel moo ne avec politique tous les moyens sont bons. Waaw, loo def ba yegg ci rek baax na. Imam, dinaa la abal livre boobu, The Prince la tudd, Al Amir. Machiavel moo ko bind. Ji nga booy seet gaa yi ak seen jëf, da nga naan kii daf ko jàng ba mokkal ko, këru ko di ko jëf. Xam nga loolu. Machiavel nee na boo demee ci sëriñ bu ñuy raamal, boo dee politique, boo demee sumbel sa mbaxane mi sukk raam.
Déet waay.
Waaw, boo demee ci kilifa ña ko soxlal, ña ko topp nañ koy defal, defal ko ko ci politique soo bëggee yegg. Mais imam, suñ gaa yi noonu la ñuy def. Da ngay gis sax koy déclaré ne man nangam laa doonu ko. Machiavel moo na ko waxal loolu pour nga yegg ci.
Te loolooy dox.
Ah, loolu lay dox, waaye ñoom yitteelu le, xam nga leen yitteel. Gâteau bi.
Ok.
Gâteau bi nag noo def ba jot ko rek baax na. Loolu la Machiavel wax.
Te lii maanaam naafiq la, imam.
Ah, mooy maintenant politique dëgg na fekk la, surtout politique bii ñuy def nii bu Machiavel bi, c'est nafeq.
Parce que gars yi duñu wax dëgg.
Déedéet.
Boo ne óoloo ñu or la.
Déedéet.
Parce que gars yi ko yore pouvoir dafa la bagage.
Merci beaucoup. Maanaam Machiavel dañ koy tuddee zillu shaytan ala al ard.
Mooy lan?
Mooy L'ombre de Satan Sur terre, moom lañ tuddee Machiavel.
l'ombre de Satan. sur terre. L'ombre de Satan sur terre.
Merci beaucoup. Voilà, moom lañ tuddee Machiavel, zillu shaytan ala al ard. Kon déjà shaytan la ba pare. Moom nee na avec politique léeg-léeg nga yore jikkoy gaynde, bu jëree fàdd, bu jëree rey, reyal.
Déet waay.
Waaw.
Del dóor.
Del dóor, del fàdd, parce que loolu la laaj pour nga yegg ci yëf yi.
Bu yaaree sukk nga.
Boo laajee sukk sukkal.
Bu yaaree ram nga ram.
Bu laajee ram-ramal. Machiavel su ko defee yooyu nag la gars yi def fii. Kon nga xam ne politique u naafeq moom la Machiavel jàngale yaay mam.
Subhaana illahi naas.
Moo tax da nga koy ragal, moo tax da nga koy ragal. Kilifa yu bëri ngi fii ndeysaan, boo gisee ñu ne politique, politique aramut, mais politique u Machiavel moo aram.
Politique ba moom araamul.
Politique aramut.
Waaw, parce que mooy gérer société bi.
Merci.
Gérer société bi.
Merci. Yonent Yàlla Mohamed, c'est un grand politicien.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Mais daf ko doon sellalal, mais politique u Machiavel nag moo baaxul.
Déet waay.
Mooy lii ma la wax nii, imam.
Imam. Hatta jaa amrullah.
Merci. Yàlla mu ne wa xaratkumul amani, da ngeen fa nekkoon rek naan gaa ñi soxoruñu ak def ak nangam, hatta jaa, ba mu ñëw, amrullahi, dee ñëw ci seen kaw.
Al mawt.
Waaw, al mawt.
Hatta jaa al mawt.
Waaw, ne fa rek di def lu la neex rek ba dee ñëw. Imam, loolu wóorul.
Hatta zurtum maqaabir.
Ah, hatta zurtumul maqabir. Ah, ne ci àdduna bi rek. Xam nga imam, doomu aadama Yàlla ko bind, kenn ku ci ne jàpp na ne moom deewagul. Benn ba ci man nii.
Waaw.
Benn ba ci man nii.
Dalay bett de illa baxtatan.
Mosuma yaakaar ne temps yi moom yaakaar naa du ma dee. Waaw.
Naas good fine.
Loolu laa jàpp, te yaakaar naa ne ñeneen ak ñeneen ak ñeneen loolu lañ jàpp.
Man it loolu laa jàpp. Ah, maa ngi naan moo ne ma toll comme Oustaz Sol.
Waaw, voilà, merci beaucoup.
Maa ngi yaakaar loolu.
Waaw, xam nga ni toujours ndeysaan da ngay mébét muy ñëw ci kanam.
Ndeysaan.
Bari na looy séntu yaakaar ne mu ngi ñëw.
Ndeysaan, fekk du ñëw.
Te fekk na fi nga toll rek la, imam.
Allah.
Imam, dund bi fi nga toll rek la. Xam nga fi nga.